Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñu sant ko, gërëm ko bu baax a baax, mu doon wax xalaatam moom itam ci li ñuy waxtaane. Comme image yi mi ngi noonee, ma daal di la ko jox comme ni ko Albourakh demandé. Bu fekkee mën nga ko wanaat askanu Sénégal, naam sax def na le tour du monde, parce que li am Assemblée nationale moom, yaakaar naa may nañu seen ay njaboot way gu dul fay.
Te ñëpp ci teg seen gët. Ndax li ñu doon xaar ci ñoom, je pense que du lii. Yëf yi yàgg na, Sénégalais yëpp toog di xaar naan ndax dinañu voter loi bi, te wàcc nañ sànq ci mbedd bi. Mais ñoom li ñu ñaawlu dëgg-dëgg mooy nañu génnee député yi nga xam ne ñoo féete ci Yewwi Askan Wi ak Taxawu les non inscrits ci biti, ba pare continuer li nga xam ne mooy vote bi. Est-ce que c'est-à-dire ñii ñoo voté wala dañoo def lu leen neex ci li nga xam ne moo xew dem ci
Mais yow, est-ce que yaa ngi doon xalaat bi nga déggee mbir mi? Foog naa bu ñu déggee ne def nañu proposition de loi bi, si laay wax ne fii ñu toog nañ ko adopté. Te bu ñu demee Assemblée nationale dinañu koy voté. Dama xamul ndax yaa ngi koy fàttaliku, ndax yàggul wala fàtte woo ko.
Oui.
Ndax bu ñu demee tey ba député yi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci nguur gi lëkkaloo ak député yu nekk Parti démocratique sénégalais, nga xam ne mbir mi am na lu ci louche. Li xewoon Assemblée nationale démb, gàcce la pour ñoom, gàcce la pour seen njaboot, gàcce la pour ñi nga xam ne ñoom ñoo leen faloon yóbbu leen Assemblée nationale. Parce que bi leen di fal pour leen di leen yóbbu Assemblée nationale, yóbbu ñu leen fa woon pour ay deal, yóbbu ñu leen fa woon pour ay compromis, yóbbu ñu leen fa woon pour leneen ak leneen ak leneen. Te li nga xam ne tey jii ñoom wax nañ ko sànq rek, yaa ngi dégluwaat, ndax àdduna nu ñu koy waxee dafa gudd tànk.
Tout à fait.
Lépp loo xam ne yaa ngi koy wax fii ci Sénégal, bu yeboo nga mën cee bàyyi xel te xam ne lépp loo wax, waxuma sax balaa ñuy egg ci Yàlla, mais fii ci àdduna ñu bari dinañu xam li nga xam ne waxoon nga ko fi.
Waxoon nga.
Ci jamono ji nga xam ne moom président de la République ñi ngi ko doon jéem a def, tey nii nga xam ne ñi ngi koy def di ko jaay doole ci Assemblée nationale.
Ci assemblée.
Dafa am ay kàddu yoo xam ne moom moo ko yëkkati woon.
Ouais.
Nekkul ay kàddu yoo xam ne dañu ko monté, nekkul ay kàddu yoo xam ne dañ ko waxal te waxu ko. Ay kàddu yu mu waxoon la, te la mu waxoon tey, ndax du tey jii lañu waroon mën a toogaat xoolaat boobule kàddu. Ndax ay kàddoom moom président de la République, ci gàttal rek ñu daal di koy tegaat nii, bu ko defee nit ñi déglu ko.
Ses propres députés. Moi, je suis témoin. Ba ñu may xeex assemblée, ay mallette d'argent lañ daan andi groupe parlementaire. Di woo député yi, ñenn ñi ci bureau président du groupe, leen jox xaalis pour corrompre leen pour ñu voter. Te leer na ma ne na ma xamee pratique ya, dana am ñoo xam ne dañ leen jox xaalis. Ñi nga xam ne xaalis moo leen intéressé, daañu leen jënd. Ñi nga xam ne dañu xaw a dëgër bopp, ñu tiital leen. Ku si dëgërul fit, ñu ne la wala président si boppam woo la wax ak yow: yow ñoo àndoon, dégg nga maam, depuis tel man maa soxla lii, xanaa doomu, et cetera. Donc façon yëpp a ngi si pour mën a jàllale.
Pour mën a jàllale li nga xam ne moom mooy loi bi. Lii moom mooy ay kàddu président de la République ginnaaw bi ñu koy jaay doole, bëgg ko awee foofee ci Assemblée nationale. Dafa ne woon loi bu ñu koy voté Assemblée nationale, président de la République mën na laa woo ngir wax la ne ñu ñaar ñoo àndoon lii ak lii, donc lii danga ko war a voté. Muy benn. Mu waxaat ne ay mallette d'argent dinañu ko andi ci Assemblée nationale pour jox ko ñenn ñi, am ñu dëgër bopp ñoo xam ne dañ leen di tiital. Man tiital boobu li ma ko jàppee mooy ay nit yu masqué wu ñëw ci biir Assemblée nationale pour brutaliser yenn député. Ñeneen ñi ne bëgg nañu xaalis, bëgg xaalis koo xam ne dañu koy jël pour voter ko. Kon ñoom député Assemblée nationale yooyu war nañoo génn wax ndax kaddu yi nga xam ne président de la République waxoon na ko ci jamono joojee, ndax loolu day daw Assemblée nationale ba léegi wala déet. Ndax li andi lii yëpp mooy ay soupçon de corruption.
Oui.
Kenn waxul ne corruption moo am Assemblée nationale. Xam nga di nga moo tax ñu naan ay nit ki lii wag di boo nee bay wax, ni nga koy waxee ci Molière, na nga ko waxee noonu ci kàllaama Kocc Barma, mooy dañoo njottu ne dafa am ay njuuj njaaj yu ci nekk.
Nit ñi xam.
Soupçon de corruption la ñu wax, waxuñu ba tey ne corruption am na. Kii nag dafa confirmer woon ne pour voter loi yu mel ni Assemblée nationale ngir xeex benn nit wala xeex ko moom, dañ fa daan dugal ay mallette d'argent. Ndax mallette d'argent yooyu président de la République dafa wax ndax daa dugg tey ji Assemblée nationale? Kon député yi la ñuy interpellé ñoom ci seen bopp, ñu génn leeral kàddu yi nga xam ne président de la République wax na ko ci ay jamono, te l'histoire se répète. Tey ñu ne Karim Wade moo bokk ci élection yi parce que dañoo ger ay yenn nit yoo xam ne ñu ngi ci Conseil Constitutionnel muy ay juge ba tey génneeguñu preuve. Commission d'enquête bi nekkul ñoom ñoo war a nekk di déglu ay juge, ndax amuñu compétence bi, amuñu fa jàng-jàng boo xam ne war nañu mën a toog di xool ay magistrats yu jàng ba yéey seen kayit, ay xale yu ndaw yu barki dem toog ne ñoo leen di déglu. Assemblée nationale am na ñu mënu bind seen tur, am na ñu mënu bind seen sant. La leen fa dugal ñu ci bari xam nañ ko, parce que dañu daan toog di saagaal président Macky Sall, wala bu waxee ñu ne ko waaw yaa ànd ak moom. Waaye gis nga li ñu ñëpp dafa am bi ñu jàppee Ousmane Sonko, ñeneen na nag ku mën a ñaan na nga ñaan, ak ku mën a leneen nag na nga ci nga ñaan fa mu nekkoon ba tey nekku fa, ma nga fa ba tey jógewu fa.
Tout à fait.
Ñii li leen di ñaanal mooy li may faral di ko wax chaque jour, mooy propos yi nga xam dama koy répété: képp koo xam ne député nga, moo xam ci wàll boo mënti féete, nga takk ci loo xam ne diil la, wala nga diil ba tax askan wi di sonn wala di am lu ko metti, wala di toog ci yoo xam ne doo ko mën a wax, yal na la Yàlla atteeg askan wi balaa ñuy dem sax di wax waxu àllaaxira, ndax àllaaxira moom foofu Yàllaa fa ne. Waaye ci àdduna fii yal na la ko Yàlla won ci won la ko, këpp la ko, këpp ko sa njaboot.
Allo, salaamaaleykum.
Parce que bu ñu la yóbbu Assemblée nationale, nekkul pour président Macky Sall, nekkul pour candidat opposition.
Allo.
Askanu Sénégal ñoo la fal pour nga représenter leen ci Assemblée nationale, pencum ndaw réew mi. Donc vous êtes les représentants du peuple. Lépp loo xam ne yéen ko war a def sax te askan wi ànduñu ci, war ngeen am ngor gu day ne lii kat askan wi kat ñooñu fi tegoon. Macky Sall teguñu fi, Sonko teguñu fi. Naam sax ñu bari nag la leen fa yóbbu moom loxo Yàlla ci la, waaye loxo Sonko mii ci la.
Tout à fait.
Ndax ñu bari geddoon nañu leen. Ñu ci bari mënatuñu woon am lenn ci seen gox yi ñu dëkkoon bu fekkee dañoo demoon ci beneen mbir. May ñu tuuti. Sonko ñëw réconcilier leen waat ak askan wi. Ñu xaw leen a jox bopp tuuti. Kon tey boo demee sax ba xam ne Yàlla moo la fal, ndax fal moom Yàlla mooy xool ku muy fal ak ku muy folli, waaye dina ko awale parfois ci loxo nit. Ñu ci bari ñu falu muy ay député, ay maire ak yooyu, ci moom mi la ñu awee pour mën a falu. Mais ku ñuy représenté, c'est pas Ousmane Sonko, mais il représente le peuple. Kon peuple boobu nga xam ñoom la ñuy représenté, waroon nañu leen représenté ci dignement, ci loo xam ne bu ñu demee bay voté, xool seen digganteeg Yàlla sax, xoolaat ne ah, ñun kat askan bi ñoo ñu tegoon fii. Donc lépp loo xam ne ñu ngi koy def, dinañ gestu xool ñi bëggoon na ñëw Assemblée nationale te mënuñoo ñëw, te bëggoon nañu ñëw ndax amoon nañu yéen a ñëw ngir fekke si, waaye la leen téye mooy les forces de défense et de sécurité yi nga xam ne ñu ngi ci mbedd mi. Place de l'Indépendance am na ay arrestation, côté tribunal am na ay arrestation, te ñoonu li leen taxoon jóg mooy ñëw Assemblée nationale. Xam nga kenn waxul kenn ne ko taalal pëna, kenn waxul kenn ne ko xeexal. Résistance ne veut pas dire que da ngay xeex, da ngay yàq BRT wala da ngay kii, kenn àndu ci. Ñoo yéeg ci BRT bi, yeneen nag ay Dakar Dem Dikk ñi ñëw ci yéeg, kenn du ko yàqalu, mais bañ résister, loolu l'islam sax daf ko santaane. Buñ la naree noot, buñ la naree jaay doole, da ngay résister.
Da ngay résister.
Waaye nag député yi moom, ku nekk la nga am loolu ngay maye, dañoo wane rek seen bopp.
D'accord, dañoo wane seen bopp comme ni nga ko waxee. Waaye itam xam nga bu ñu demee ba élection, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi wala sax candidat bi bëgg dem élection, yow nga nekk député di voter loo xam ne sax yow maîtriser ko. Yaa ngi koy wax sànq, am na ñu bari ñu ngi voter te xamuñ sax la ñuy voter lan la. La ñu bëgg moom mooy le président Macky Sall la bëgg, ñoom loolu la ñu bëgg. C'est ñoom nekkuñu fa ngir peuple. C'est très rare nga dégg benn député bu bokk ci benn bokk yaakaar wala feneen taxaw di kaasal fa mu dëkk. C'est très rare.
Mais dañ am na ku ci nekk, dogguma la, ku ci nekk ko ne ko président loo bëgg loolu lay voté.
Voilà, kon kooku mënuñ koo jàppee député la, kooku dañ koo jàppee uniquement partisan. Kooku dafa bokk APR ndax lan président Macky Sall moo ko fi indi, ay avantage am lay xool. Léegi nag nit ñi nga xam ne ñoom ñooy fal député yi, ndax askan wi fal ñoom nag, nañuy xoolaat ñi nga xam ne ñoom la ñuy yóbbu Assemblée nationale. Am na député yu fa nekk yu digne, yoo xam ne seen intérêt bopp taxu leen a jóg, mais intérêt population bi leen tax a jóg. Moo tax itam la ñu mën ña ngi koy def. Mais tax réew mi itam nit ñi dofuñu, ñi ngi siggi di xool député yooyu à chaque fois, nit ñaa ngi ñu ngi leen di bàyyi xel. Lu.